Boo jàngee Alquran te xamula maanaa yi, déggula ko, jàngula firi mi, xamula fooy dalee, xamula fooy wàcc, bu boobaa jëlal kaamil bi rek, teg ko ci sa dënn bi, fóon ko, teg ko ci kaw taabal bi, te sumb nag salaatu faatiha mi nga xam ne benn yoon boo nekk wecci na xatmul Quran. Loolu nag koo fer, ah yow waaye jànguloo, daluloo dara. Na nga fexe ba géeju ci xam-xamu sharia, ba nga xam ne soo déggee ku wax ne benn yoonu salaatul faatiha moo raw xatmul Quran, nga man koo gëm, man koo nattale, man koo xam. Nga géeju nag ci xam-xamu xaqiqa, ba nga xam ne lépp loo xam ne dafay jubal nit ci biir xam-xamu xaqiqa, Yàlla xam loo na la ko. Jaar nga ci seyxul murabbi wala seyxul saalik, bam yar la, dugal la ci géeju maarifatu billaahi, ba nga naan ca, xam ko, ba xam kan moo di huwa. Huwa Allahu duur Yàlla, huwa moo di Yàlla. Du ma dalee ca kaw ba kon day suy. Wa bimaa wattaaka dalee saasukal karimil atra. Yaa man huwa tey huwa wala huwa, te xamul, amul geneen huwa illa huwa, ndare moom huwa. Yaa man huwa huwa wala huwa illa huwa. Kon nag yow Yàlla, nasaluka bi jamii ma saalaka bi xalq awaluhu wa axiruhu ila yawmil qiyaama. Yàlla nga defal lislaam gune yi nga xam ne ñoo di jàng, yal na Yàlla defal leen barke, Yàlla wéral seeni kàddu, Yàlla ba leen paralysé, Yàlla buñ paralysé, Yàlla yal na ci Yàlla musal. Waaye nag Yàlla bu suñ tiisinee métti, suñ mag ji moo ci Yàlla jéggal bi jaahi rasulillah. Waaye surafa yi, yal na leen Yàlla defal jàmm. Yaa ahlu bayti rasulillahi hubbukumu shay'un min Allahi fil qur'ani anzalahu. Li may wax ci hubbu ahlu bayti, yaa ngi gis ne nit ñi ñu ngi daw di wuti xaalis fu ne, di tabax ay soto, du tabax ay building. Waaye yonent Yàlla Muhammad mu ne yéen a jàngkat xam na ne, xamal ne sa julli baaxul. Wala nga julli salaatu faatiha 40 at, 50 at, amul ci benn man bu ma sujjootee wala benn bu ma sëggee ca duur salaatu faatiha yi laay jàng. Ay subhaana rabbil a'la ak subhaana rabbil azim wa bihamdi, gëj naa koo wax 50 at. Man bu ma sëggee rek salaatu ala nabi laay wax. Allah moom laa di wax man, ndax moo di ñaan gi nga xam ne moo gën a officiel ci ñaan yi, nga xam ne soo ko ñaanee loolee Yàlla dina ko nangu. Kon di leen bëri salaatu faatiha, di leen bëri sikrulaahi, di leen bëri al istigfaar, di leen bëri wéetal Yàlla, te ngeen bàyyi xel ne lépp wala yuulal. Waaye version bii moom ngay wax: allahumma salli ala sayyidina Muhammadin as-samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu. Wala nga ne laa ilaha illa Allah as-samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Laa ilaha illa Allah as-samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Képp ku koy wax, génération ba nga bokk doo ci gën a ñàkk. Duñ la joxañ ne kee moo ñàkk ni Abu Hurayra, duñ la joxañ ne la kii moo ñàkk ni Abdou Aziz Sy. Baye Abdou Aziz Sy mosuta bokk ci nit ñi moom, te jox nañ ko lu nekk.